Fa in samita munaadan xaylan ajibo dayala yaa saxalayni inni rasulu fi almadil xadami faman laa yujib dayalaay walaysa bi mujirin fil ardi yaa qawmana ajibo dayalaay faman laa yujib dayalaay falaysa bi mujizin fil ardi yaa rajalana ajibo dayalaay Seydina Limaamu Laay mooy xudwatuna woo Seydina Limaamu Laay mooy hadina Seydina Limaamu Laay mooy shafaatuna Seydina Limaamu Laay lawlaa ma kaanatil anwaaru xad sataat mam bay laayo lawlaa ma kaana mulku laayi muntaziman Seydina Limaamu Laay mooy jëfandu Jàllo kii mooy weeru gën waa kii mooy kawkabul inaayati rabbaaniya kay ko jug boroomam Seydina Limaamu Laay moo tax ñu tàllal samaawaati wala rafetal wikk ci biddiw ñuy taaral way leen ko moo jaraway Maam Limaamu Laay mooy Muhammad lawlaawu Seydina Limaamu Laay lawlaawo xilaafatu ilmi ma buisat rabbul bariyati majdi dundiyaanaate Maam Baay Laay law kaana shamsu bi anjumin mumasalatun lakaana talatu uryaana nafiyaati Seydina Limaamu Laay law kaana shamsu bi anjumin mumasalatun lakaana talatu uryaana nafiyaati Seydina Limaamu Laay قد خرم الله حكما بالقياس إذا جاء نصوص بوحي ورسالات من بايلاي موي محمد أتى دليلا سخيخا إلى مبلسه في كل ما قاله أهل الدلالات سيدنا الإمام لاي فماشت تربة البيضاء في بلدتي من بايلاي بحر جزائر دال جزيرات سيدنا الإمام لاي ثلاثة سكناه الجن خاصتهم والإنس معهم في باقي الأمانات سيدنا الإمام لاي هو نبي سيدنا الإمام لاي هو الرسول سيدنا الإمام لاي لولا ولولا ما كانت الأنوار خلصتات لولا ما كان ملك الله منتقما دنيا وأخرى بي كل قد ابتديت سيدنا الإمام لاي لولا ما كانت الآفاق قد نسمت سيدنا الإمام لاي moo tax ñu tàllal samaawaati ula rafetal fekk ca biddeew ñuy taaral way leen ka moo jaraway Seydina Limaamu Laay kii moo tax ñu tàllal samaawaati ula rafetal fekk ca biddeew ñuy taaral way leen ka moo jaraway Seydina Limaamu Laay moo tax ñu sës géej ak jën yu rëy a nekk ca biiro disam yu rëy yaag na muy babee Seydina Limaamu Laay moo tax ñu sosal jana ak xéewal yu rëy a nekk ca biir keroog ka way gëm ña bàyyi laay noo la gëm di la way Seydina Limaamu Laay moo tax ñu sos jëyim anga ñu rëy a nekk ca biir keroog way dikat yooyu soow di bañ ku ko way
Allo.
Seydina Aliou Laay Maxtaar.
Waaw, laay laay laay.
Saaliw ak Jabel. Waaw, foog nga dëgër nag.
Maa lay ziar bu.
Ñu def émission bu mucc ayib ci baaxu borom bi subhaanahu wa taala.
Waaw.
Ñu ànd ak dal.
Waaw.
Ànd ak santab Yàlla.
Waaw.
Ànd ak wóolu bàyyi laay mi Yàlla yónni démb yónni ko tey.
Salaatu wasalaam.
Waaye sagalee ko ki nga xam ne gannaaw Yàlla moom la ñu Yàlla boole loon mu nekkoon xalifu kër gi.
Waaw.
Yàlla boole ko ci mission wu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Mu nekkoon ku baayam tuddoon, waaye ku maamam it tuddoon te boobu ñëwagul. Waxoon ne Abdoulahi mu ngi ci biir Abdoulahi, bu ñëwee man Limaamu woote bii ma woote mooy ki koy siwal. Yàlla dogal mu juddu, mu ñëw dund loolu. Fekkeewul maamam ci woote bi, waaye comme maamam waxoon na ko bi mu juddoo, mu gane si àdduna, dëggal maam ji nga xam ne moo ko waxoon, siwal maamam ji ko waxoon, fësal maamam ji ko waxoon. Ba tey mu toog ci xilaafa Limaamul Mahdiw ci 2001 ba tey jii ci 2021.
Dëgg la.
Yàlla nam ma li mu nam ma dogal li mu dogal tey ci moom. Gannaaw bu nu santee Yàlla, julli ci sangu-sang yi muy Seydina Muhammadu Limaamullaahil Mahdiyu alayhi salaatu wasalaam, ki Yàlla yónni démb ci der bu weex, dellu yónni ko tey ci der bu ñuul. Mu wax waxam bu rëy boobu ne aaji boo daayallaahi yaa maxsharal insi wal jinni inni rasulu ilaykum. Bàyyi laay moomu woote nag. Chérif Abdoulaye juddu ci Seydina Isaa di taawu Seydina Limaamu alayhi salaam, di yonent Yàlla Isaa. Moom rek desoon fii ci kaw suuf di doomu yonent di sëtu yonent. Ba mu soob tey ci kattanu Yàlla mi nga xam ne moo ko bindoon, bind maamam, yónni maamam, yónni baayam, mu jël ko tey. Dama lay bàyyi nga ubbi ci nuyoo. Boo nuyoo yaay nuyu axlu bayti, du nuyu sunu baay bu tedd bi nga xam ne tey gannaaw Chérif Ablaye mi dem moo mag tey ci njabootu Seydina Limaamu, di sunu baay Muhammadul Maxtaar ibnu Seydina Mandione Saayibul Kiram ibnu Imaamillahi al Mahdi alayhi salaam. Ànd ak rakkam yi mu àndal yépp ci axlu bayti, ci jiitu rakk yi di Serif Muhammadul Bachir ibnu Seydina Aboubacar Babul Ulum ibnu Imaamillahi alayhi salaam, ànd ak rakkam Muhammadul Lamin Laahi di porte parole kër gi, waaye ànd ak rakkam di Papa Maam Njiin ak Mamadou Maxtaar Laahi ak Maam Alassane, ànd ak njaboot gi di doom ak ay sët sëtaat ak ay jarbaat ci biir kër gi ci góor ak jigéen. Yow la ñuy déglu chéri ki nga xam ne mooy Seydina Aliou Kalaay. Way bii ngeen di dégg ma koy ubbee rajo bi muy jëngal bii di tijji rajo bi di indicatif rajo bi altine bu ne. Kii ma invité tey ji mooy ki ko way. Kon Aliou, bi ñuy programme lii ci biir semaine bi, amoon nga yéene, amoon naa yéene, waaye ndeke Yàlla ci programme am lii la ci namm ci bésu tey jii. Bi ma lay woo sànq ci bëccëg, alhamdulilahi rabbil alamin, xam naa ne yëgloo woon li xew, waaye man yëgoon naa li xew te mënuma woon wax ak yow li xew. Moo tax ma woo la ñaari yoon ñetti yoon ne la bu fekkee ne gëm nga ne war nga mën def émission bi ñu def ko, boo ko mënul ñu bàyyi ba beneen. Ma woowaat la ne la émission bi damaa bëgg a sax est-ce que duñ ko waxtaanee ci Chérif Ablaye Thiaw boobu maa ngi lay junj, waaye comme déggloo ma woon mënu ma woon wax ma bàyyi noonu. Man damay wax ne demu Chérif Ablaye lu mu metti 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 mbégte la ci ñun, ndax ku maamam tuddoon la, ku maamam préparé la woon ci kattanu boromam, waaye ku ay baayam nekkoon fii ñu préparé ko, joxoon ko it li ko maamam tuddoon, mu matal ko it bi mu fi nekkee toog fi yor ko matal ko sëkk, ba Yàlla dogal mu toog ci xilaafa ci 2001 mu wax waxam bu rëy bi. Boobu la njëkk a wax it, boobu la mujjee wax ne wax jeex na, jëf moo fi des. Kon kooku xamoon na fu mu jëm, xamoon na li moo doon wax, xam na it fu jëf tollu. Tey bu matalee Yàlla dogal ci altine bi Mu def defin bu rafet bii mu def ci moom, dañu koy sante Yàlla. Duñu ko jooy ci rongoñ, waaye dañu koy jooy ci rongoñu xol. Ndax nag fi àdduna toll, ñu baax ñi ñu ngi dem, ñun ñu bon ñi ñoo fi des. Te nag waykat ba waxoon na ne balaa saa di jot ñu baax ñëpp dinañu dem, ñu bon ñi ñooy ñu fi des. Kon fi àdduna tollu tey, bu ñuy dégg ñu baax ñi di dem, ñun war nañu xoolaat sunu bopp. Ñun war nañu gisaat lan mooy sunu taxawaay ci diine ji, waaye ñun war nañu xoolaat lan mooy sunu taxawaay ci àdduna bii nga xam ne ci la ñuy dund. Kon Seydina Aliou, lan ngay nuyoo laata ñuy ñëw ci sunu émission?
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Alhamdulillahi alladi xalaqa al-xalqa wa ja'ala minhum rusulan wa safa min rusuli Muhammad wa ja'alahu akrama rusuli wa xayra alamin wa ja'ala ummatahu akrama al-umam sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bachir ñu wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Di delluwaat di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Di delluwaat di wax ne
yaaral suñu yonneen sanga sooda.
Demal, demal, yow la ñuy déglu.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax na. Di dellu di santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Di delluwaat di santaat sunu borom bu baax a baax a baax a baax. Di nangu itam dogal bi nga xam ne moom la teg sunu kaw. Nga xam ne diis na lool, metti na lool, ëlëm nañu lool, bett nañu lool. Waaye lépp dañ koy delloo rek ci inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ah, tiisu yi nag tiisu umma islam bi yëpp la, ndax ki nga xam ne moo wuy ji tey boroomam nekk lu fi woon laaya ni ñëpp la fi nekk lool, macha Allah. Xam naa ni ñëpp dinañ yëg ni am na lu rëy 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 lu ñu manqué, waaye Yàlla sunu borom daal la soob. Comme que nag dañuy jël rek ci wax ji daal di koy sës ci ndigim maamam xayru xalqilaa li nga xam ne mooy Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam, ndigim moom si boppam mi nga xam ne moom la boroomam tànn xaritoog moom, mu gënal ko si lu Yàlla bind, moom la jël, du fi bàyyi kenn. Doo walaay isaa itam noonu nekk noonu, Seydina Mandione xaritam ba nekk noonu, maam Babacar nekk noonu ak magam yu baax yi, waaye Seydi Thiaw, Seydina maam Alassane Laay, tey jii moom nii mu gont, wallahi talaata yi répété wu na ay yoon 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 yoo xam ne toujours rek daf ñuy bett, macha Allah, muy guddi talaata bi. Waaye jël na nit ku baax, nit ku tedd bi nga xam ne moom la àddina rek dese woon, nga xam ne moom la ñuy wax ne maamam yonent la, baayam Ruuhu Laay Isaa itam yonent la. Tey àddina ñàkk na deret jooju, direct direct boobu, balaa ñu koy gisati rek ilaa yowmal abdil abidin. Dëgg Yàlla gis na, metti na, waaye nag ñu ngi koy muñ loo Yàlla. Waaye di jaar di ziar njaboot ak Seydina Limaamu Laay gépp, leen jaal sunu maam ji, sunu baay bi, sunu référence bi, sunu yaakaar ji, ko teg ci sunu loxo baay Mouhamadul Muxtaar Ibnu Seydina Mandione mu baax mi, mu dal mi, mu teey mi, mu sell mi, di ko tegaat ci loxo yi Mouhamadul Bachir nga xam ne moo topp ci moom, di ko ziyaar bu baax a baax a baax a baax. Waaye itam di ziyaar Mouhamadul Amin, papa Mouhamadul Amin, sunu baay Maam Libaas, ak sunu baay Mouhamadul Muxtaar, ak sunu baay Seydina Maam Alassane Laay, di ko teg ci loxo jigéen ñëpp nga xam ne tey bàjjen lootu mooy ki ci mag. Ñuy teg ziyaar boobu ci teg njaal moomu ci seen loxo. Waaye daal Bachir, ak lu mën a am, ak lu mën a am, ahlu laay ñàkkati nañ, ahlu bayti ñàkk nañ di, waaye ahlu laay itam ñàkkati nañ, ay ñàkk nañ jin wu rëy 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 rëy. Maa ngi nii Cambérène laa jógee. Boo fa demee da ngay xam ne bàyyi laay rek ay bàyyi laay.
Alayhi salaatu wasalaam.
Boo ko yëg fe woon sànq di nga xam ne bàyyi laay rek ay bàyyi laay.
La ñu waxoon ca bu Seydina Mandione Laye génnee àddina, nga xam ne dañuy wax ne hum raafi'uuna bi zikrillahi jalla ala, ñu ne lu tax li annahu naayibul bukaay sax bi gaa yaa nga fay jël turu Yàlla wax. Ku nekk, kenn waxul kenn sikaral, kenn waxul kenn yuuxul, ku nekk yaa ngi yuuxul sa bopp, yaa ngi sikaral sa bopp. Mu nekk ku taayal jooyal, ku taayal rangooñ yi. Waaye nag macha allah, la mu woyoon baayam ba Seydina Isaa Ruuhu Laay naan bii jant suux na, wii weer rew na, wëy fu nu jëm. Loolu moo nu dalaat tey. Bachir, ñu ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccu. Waaye wax dëgg Yàlla, ba bi may jot si ngoon bu yëguma woon xew-xew bi, ndax xew-xew bi itam bari nañu ko umpale, ndax biñ ko yëg tardé na lool, guddi na lool, looloo tax mbir mi sax gën a metti. Waaye ñëpp a yeewu, Yoff ñëpp a yeewu nañ fi nekk. Jàkk jaa ngay tëj alxuraan, nit ñaa ngi toog foofu, macha allah. Cambérène foo sànni mbàtt mu tak. Waaye daal ñu ngi koy jaale moo islam bi yëpp. Naa ne loolu lañ amoon ci lu muy mën a tijjee ci lu yamamaay ci, ndax fi nekk dañoo wedam, dañoo réer, xamuñu sax fan la ñuy teg suñu bopp, fan la ñuy teg suñu loxo. Waaye daal bàyyi laay baax na, parce que ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi laa dellu ziar, ñu ngi laa dellu ziar Laay Maxtaar. Nax nu kazalik, nax nu kazalik, nax nu kazalik. Ñu wàññi bruit bi foofu tuuti. Ñuy wax ne ñun ñëpp ñu ànd wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di sant Yàlla mi nga xam ne mooy aji sant, waaye di ko gërëm moom sunu borom ci dogalam, waaye di nangu it dogalu Yàlla bi nga xam ne dogal na ko. Ndax bu dee baax, Seydina Limaamu moo ko gënoon a baax. Bu dee màggaay ak daraja, Seydina Limaamu moo ko amoon, ndax moom la Yàlla tànn ci mbindeef yi def ko muy gën gi mbindeef. Moom la Yàlla tànn it ci biir doomu aadama yi def ko muy gën gi doomu aadama. Tànn ko ci biir yonent yi def ko muy gën gi yonent. Waaye mu yónni ko it ñaari woote ci benn jëmm. Démb mu def ko ci der bu weex di Abdul doomu Abdoulaye ak Aminatu di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu soobaat Yàlla moomu mu indi ko waat ci der bu ñuul def ko Seydina Muhammadu Limaamu Laahil Mahdi alayhi salaatu wasalaam, doomi Alassane Kumba Ndooy ci der bu ñuul fi aaxiru soodaan. Kon Chérif Abdoulaye bu juddoo ci kooku muy maamam, juddu ci baayam bi yoon ci Yàlla Isaa alayhi salaam mi nga xam ne àdduna yépp moom la ñuy wër xabroom. Yàlla indi tey ñu def ko foofu baayam ne dendale koog moom ca xabru yooyu nga xam ne mooy kam Medine di Cambérène, nga xam ne nag fa la yoon ci Yàlla Isaa alayhi salaam mi àdduna di wër tëdd. Waaye fa la maamam bu tëdd ba xayr xalxilaahi tëdd ca Yoof, muy ñaari yonent ñu tëdd ci suufu Cap-Vert boobu di Ndakaaru tey. Chérif Ablaye nag dafa matal. Matalam mooy mission bi Yàlla dogaloon ci moom ci juddu ci baayam yoon ci Yàlla Isaa ak maamam yaa rasulullahi Seydina Limaamul alayhi salaam. Matal na la mu doon dox. Bu dee ci wàllu dem ci mission ci dox ko def na ko. Bu dee ci wàllu mission ci kàddu ci wax ko def na ko. Bu dee ci wàllu ci mission ci jullit ak moroomu jullitam dox na ko, matal na ko, jëfee na ko. Kooku tey bu toogee ci xilaafa ba tey ji Yàlla na ma li mu namm ci moom, dañu koy santeewaat Yàlla, di ko ñaanal Yàlla fa mu ne, di ko ñaanal Yàlla fa mu jëm. Xam ne àdduna nanu xam ne doomu yonent bi desoon ci kaw suuf dem na tey jii. Doomu yonent la, sëtu yonent la. Yàlla moo xarala, Yàlla moo mën a nëbb. Yàlla mi nga xam ne nag ci dogalam lay dogalee li ko soob, moo dogal li ko neex ci Serif Abdoulaye. Serif Abdoulaye tànnul baayam muy Seydina Isaa def ko yonent, déedéet. Tànnul maamam muy Seydina Limaamu mu def ko yonent, déedéet. Yàlla mi nga xam ne ci sañcamam, Yàlla ci dogalam, Yàlla ci kattanam, Yàlla ci mën-mënam ak li nga xam ne moo koy def fa mu ko neexee ak na mu ko neexee ak ca ka mu ko neex, Yàlla moo dogal dogalam ci Seydina Limaamu muy Muhammad, dogal ko ci Seydina Isaa muy roowul xutsi, waaye dogal ko ci Serif Abdoulaye muy doom ci ñoom. Kon nag sërif bi ñu ngi ziar mbooloom axlu beyti Seydina Limaamu, di bokk ak ñoom naqar bi ak tiis bi ak bànneex bii nga xam ne dañu ko amandoo ak ñoom tey. Lu muy metti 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 dañ koy sant Yàlla. Lu sunu xol tey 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 tooy ak sori, Duñu ko jooy jooy rongañ, waaye dañu koy jooy jooyab xol. Metti na ba fi metti di yem. Ndax moo doon taaru àdduna.
Wallaay.
Moo doon jëmm ji nga xam ne boo gisee xar kanamam, nga xool kanam gi leer yi ci ne, mu mel ni urusu marjaan lañ ko sangee.
Wallaay wallaay.
Kooku la maamam di yonent, baayam di yonent, mu ñeme woon taxaw ci àdduna ne yonent Yàlla Isaa mooy sama baay, Limaamul Mahdi mooy sama maam. Muy ki mujj ci doomu yonent ci kaw suuf.
Dëgg la wallaay.
Wax bu rëy la ñuy wax, wax bu rëy la ñuy wax. Waaye loolu ñuy wax la Yàlla dogal.
Loolu la dogal.
Loolu mu dogal nag ci moom moo ñuy metti tey ne sëtu yonent biñ doon gis di doomu yonent bi desoon ci kaw suuf tey dem na. Ay sët nag duñu fi di jug, ndax macha Allah ahlu bayti limaamu ñu ngi fi ci ay doom ak ay baay ak ay sët ak sëtaat. Kon loolu du fi jug ba ilaa yomal xiyam. Waaye doomu yonent, sëtu yonent mu ngi soog a demaat. Amoon na fi ci Chérif Ousseynou Laye, amoon na fi ci maam Ibrahima Séni, am na fi ci maam Raan, am na fi ci Baye Seydi Thiaw, am na fi ci Baye Sey Naama Njoon, am na fi ci Seydina Isaa Ruuhullaahi, ndax yonent la, waaye baayam xayri xalqillaahi Muhammad yonent la. Loolu ñun rek la ko Yàlla jagleel ci kër Baay Laay, ñuy waa kër rasulullahi di axlu beyti rasul. Ñooñu nag nga xam ne la ko Yàlla defoon, ñu ngi jël kaddu à travers ma voix ci rajo soppey jàmmalaay bii di AM New York, di jaal mbooloom axlu beyti limaamul mahdiyu, waaye di jaal mbooloom axlullaahi, di jaal mbooloom umma islamique bi, waaye di jaal it ay njabootu boppam, di ko jiital ci ki nga xam ne moo mag ci njaboot bi di Seydina Issa Laay, ñu gën ko xam ci Seydina Laay, nga xam ne moo mag ci njabootu Serif Ablaye tey, ànd ak ay rakkam yépp yi topp ci ginnaawam. Waaye ñu ngi koy jaalit sunu xarit, sunu kilifa, sunu sang, nekk ak ñun fii ci réew mi di Chérif Sele Thiaw Laay. Ñu ngi koy jaay bu ñu ngi koy jaal bu baax baayam, di ko ñaanal Yàlla xolu muñ. Waaye noonu lañ koy jaalee mbooloom axlu beyti bi fi nekk yépp, ci góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di ko jaalit waa Italie ci si xam ne sunu xarit, sunu soppe, sunu lépp di Ibrahima Lo Thiaw, di doom ci xalif bi, moom it ñu ngi yëkkati sunu kaddu di ko jaal ci rajo bi. Waaye ñu ngi jël kaddu tamit di jaal Sénégal sunu xarit, sunu soppe, sunu lépp di Ousseynou Laay bu Cambérène, ñu naan Ousin Cambérène. Waaye di ko jaal Assane Thiaw Laay, waaye tamit di ko jaal Birane Thiaw Laay, waaye di ko jaal Mor Diop Laay, di ko jaal Raan Thiaw Laay, di ko jaal Cheikh Mbacke Thiaw Laay, di ko jaal Ibou Séni Laay, sunu xarit, sunu soppe, sunu lépp. Waaye di ko jaal Idrissa Laay, di ko jaal mbooloom ahlu beyti Limaamul Mahdi ci góor ak jigéen, mag ak ndaw. Seyna Aliou, lan nga may indil tey ci thème nga waxtaan ci Serif Ablaye laata ñuy ñëw maak yow ci li nga xam ne waxante nañ ko woon? Ndax ku la dégg lii ñuy ubbee rajo bi ci jëngal boobu, xam ne yow yaa ko way, muy zikrullahi bi nga xam ne danga ko tagg yonentab Yàlla bu tedd bi Seydina Limaamu ci démbam ak tayam. Adduna yëpp di koy déglu fu ne, altine bu ne am ñoo xam ne sax dañ may woo di ma wax ne ma ni ngay ubbee rajo bi rek la ñu soxla nga may ñu ko, ma leen koy yónnee. Te loolu yow yaa ko def tey di sa première invitation ci rajo bi. Adduna war nañ la xam, Aliou Ka. Waaye ma bëgg tamit ci biir loolu ñëpp xam ne ne sikarkat nga ci biir kër Seydina Limaamullaahi alayhi salaam. Ci nga loolu nga xam ci sa tuut tànk ba tey ji. Waaye it nga nekk nit ku yiw, nekk nit ku baax, nit ku bari xam-xam, waaye ku jëndee sa lépp ci taalube ak maandu. Loolu la ñu xam ci yow ndax ñoo yarandoo ci ëtt ya. Kon loolu laa mën a seede ci yow. Kon sanga, lan nga ñu indil tey laata ñuy doore nga waxtaanal ñu ci Serif Ablaye, ci jaar-jaar bi nga xam ci moom, ci li nga xam ne xamoon nga ko ci moom, laata ñuy ñëw suñu émission? Bismillah.
Ah, bismillahi rahmaani rahim. Bachir, tey day bés bu rëy la dal si sa sunu kaw. Waaye Chérif Abdullah, defe naa ni def nga si benn ubbi bu am solo, wax nga fi mu jóge, muy doomu yonent la, di sëtëb yonent, nekk itam nit ku baax ci nitu Yàlla yu baax yi nga xam ne dañu ko tuddoon ni ñuy annoncé yonente yi, daanaka booy seet moom noonu lañ koy annoncé.
Ndax maamam da ko tuddoon, yëgal ñu ne bu ñëwee lépp dina mat, lépp dina leer. Dëgg Yàlla, bi mu ñëwee itam lépp mat na, lépp leer na. La ca am solo mooy sànq li nga wax ci sa biir waxtaan, nga ne dafa am fooy waxee nga ne na àddina bi yëpp xam ne doomu sëtu yonent ak doomu yonent bi desoon ci kaw suuf moo fi jóge. Waaye man dama siy tegaat benn point d'interrogation bu mag, mu nekk tiitaange, mu nekk tiitaange goo xam ne xamuñu fu nu jëm. Ndax tamit wax dëgg Yàlla, ki nga xam ne tey moo fi desoon ci càllale bi, nga xam ne bi maanaam da nga naan Seydina Limaamu Laay ne Seydina Isaa Ruuhu Laay ne Chérif Abdullah dem na tey. Tey ñun lan la ñuy xaar, lan moo ñuy xaar? Loolu lu jar a laaj la. Waaye nag soo delluwaatee ci ay œuvre am, nga delluwaat ci jàngaleem, nga delluwaat ci liggéeyam bi nga xam ne gannaaw bi mu juddoo ci Seydina Isaa Ruuhu Laay, bëgg baayam lool, soppa baayam lool, déggal baayam lool, topp baayam lool, baayam jëloon ko tekk ci loxoy Seydina Mandione. Seydina Mandione moomu tey téye Serigne Ablaye ba nga xam ne tey bariyaana lu liggéey bu Serigne Ablaye yor ci kër gi, daanaka sunu maam ju baax jooju Seydina Mandione Laye moo ko taawu liggéey ko, téye ko ba mu sell, teg ko ci loxoy Chérif Abdullah. Ndax Seydina Mandione Laye saayibul kiram, diirab Seydina Issa Rohou Laye nekk 3 at fële ca nga xam moo fi desoon ak baayam, mu nekk fi, nekk ak Seydina Limaamu Laay, muy wax ak moom, di jëflanteeg moom ba Seydina Issa Rohou Laye ñëw, Seydina Limaamu Laay dem, mu nekk feeg Seydina Issa Rohou Laye 40 at. Loolu mu jàngoon ci nu mu tuddati ci Seydina Mandione Laye, ci teddanga ga, ci muñ ga, ci rafetal ga, Serigne Ablaye loolu daf ko def continuité. Ndax Seydina Mandione saahibul kiram dafa jëloon yoon wi bi maanaam bi fi maam Seydi nekkee, soxlawul kilifa, soxlawul borom xaalis, soxlawul dara, moom dafa ñëw rek wommatu topp ci gannaaw magam muy Seydina Issa Rohou Laye. Loolu nag moo waral maam Joon daawul dem fenn, daawul wëreelu di laaj àddiya, daawul wëreelu di dem fenn. Loolu nag bi Seydina Issa dëddoo génn àddina, Seydina Mandione daanaka loolu la continuer téye ko. Waaye liggéey boobu bu am solo boobu yëpp daf ko defar ba mu baax, teg ko ci sunu xalifa bii nga xam ne moo fi dëdd tey, muy defar groupement central yi, muy defar fédération des daayira Laayeen, muy defar def représentant xalif yi, muy fépp fu ab taalibe nekk ci dëkk bi, lépp mu teg ci loxoy Sëñ Ablaye. Ñun bi ñu nekkee ay tuut tànk, ndax nag bi Baye Seydi Thiaw di toog ci xilaafa bi, macha Allah, fekk am na luñ ci fekke tuuti. Serigne Ablaye boo ko masaana gis mu ngi ñëw ba tey dafa continuer woon la mu doon def ci Seydina Mandione, nga xam ne day ñëw di defar di rafetal, macha Allah. Naa ne Serigne Ablaye loolu Seydina Mandione jëloon teg ci loxoom yépp, muy groupement central, muy fédération daayira Laayeen. Dañ daa wax ne sax Serigne Ablaye da daa fanaan ay jàng bu bët set. Su fanaanee jàng ba bët set, ñu war a am réunion le lendemain, mooy jiit fi ñuy defee réunion groupement central. Loolu dafay wane rek teew bi mu taaw woon diine ji, ba pare téye diine ji rafetal ko. Ñun ñëpp xam nañ ne jamonoy Serigne Ablaye jàng bari woon na, programme bari woon na, waaye loolu lépp da ko tegoon ci am njàng la mu wér a wér a wér a wér boo xam ne da doon véhiculer woote Seydina Limaamu Laay bi alayhi salaatu wasalaam. Ñun dañ nekk ay tout tànk rek, xam ay région yu bari ci dëkk bi, xam ay dëkk yu bari yoo xam ne ñu ngi ci biir Sénégal, te lépp ànd ko doomi Rohou Laay Isaa ji, mu téye woon dina ji rafetal ko lool, matal ko ba mu mat. Kon Serigne Ablaye wax dëgg Yàlla, ñun Laayeen bu dee 100 am, maa ngi wax barki démb ci benn émission Seydina Mandione, ma ne Seydina Mandione booy sedd booy wax Laayeen da nga naan Seydina Mandione, ndax tey lépp lu fi nit di def rek moom moo ko organisé ba mu nekk. Waaye loolu loxo ba moo doon kan? Mooy Chérif Abdullah, moo ne moo téye woon liggéey boobu, rafetal ko, ànd ak daayira yi, ànd ak mag ñi, di ko liggéey, di ko liggéey, di ko liggéey ba fi mu yem. Te terewul ba bi mu duggee ci biir néegam toog, ay œuvre moo continuer, ay liggéeyam ñoo continuer, lépp bi maanaam boo ko xoolee toujours jëmmi Serigne Ablaye day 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 feeñ ci biir. Serigne Ablaye Man Yàlla dafa def man ci biir kër gu mag laa yoroo, ci biir kër Baye Seydi Thiaw laa yoroo, parce que sama maam kaali bi ci biir kër gi la dëkkoon. Dama moom da doon def chaque jour, da doon jóge Malika. Booba booy seet Géejawaay amul, këram gi mu am nii tey ci Géejawaay amul woon. Mu nga doon jóge ba Malika di ñëw Yoof. Bu ñëwee Yoof, ndeysaan, ci tedd nga ga, su ñëwee dara bi mu doon sol du ko dugal ci biir kër xale bi, da koy summi joxe ñu yóbbul ko kër Bayraan, mooy fi ñu doon wax kër gu ndaw. Mu bàyyi dara bi foofu, desee jamputam ak caayaam, dugg ci biir, ndeysaan, ci tedd nga gi, raam ziar Baye Seydi Thiaw, foon loxo yi, génnaat. Du fa sax toog, day génnaat dem kër Seydina Maam Alassane Laye. Maam Alassane Laye tamit noonu la doon def, nuyu Baye Seydi Thiaw, ñoom ñaar ñu génn daal di dellu kër ga, bàyyi Baye Seydi Thiaw mu toog foofu. Loolu ñun fekk nañ ko miraaran miraaran. Mu nekkoon koo xam ne topp na ay magam, rafetal na ko ba mu mat sëkk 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 sëkk. Te Chérif Abdoulaye, booy seet tey, amul kenn koy wax Serigne Ablaye nga gis muy am muy wax dara lu sofaanu ci moom, lu rafet rek lay wax ci moom. Bi maanaa dafa nekk nit koo xam ne boo ko xoolee bëgg ko, soo dégloo ay waxam gën kaa bëgg. Kon Chérif Abdoulaye liggéey na liggéey bu yaatu fi mu nekk. Mooy dafa jaxasoo sama bopp ba nga xam ne Bachir, bu may jël sax dama xam naka laay jëlee sama wax ji. Boo xooloon, bu ma la mën filmé woon ni ma toogee sax, di nga xam ne bu toogin bu yéeme laa toog si toog pour def ak yow émission bi. Waaye Serigne Ablaye daal, ñu ngi ñaan Yàlla na ko suñu borom ba doole teraanga foofu mu jëm. Yàlla na Yàlla dolli ay xéewam, dolli ay teraangam, Yàlla na maamam gën a kontaan ci moom. Xanaa ne loolu laa am ci résumé. Boo amul question, ndax noonu laa ko mën a tënkee rek pour ñëw génne wax ji nga xam ne moom laay sentir te mënuma génne def.
Waaw, parce que noonu sax moo tax ma defee nii ak yow, ndax il fallait ma laaj la ci moom d'abord, ndax li nekk ci yow génn daf ciy am solo. Xam nga bi ñuy wax sànq ci bëccëg, yaa ngi may wax ne da nga war a dem benn tour daayira. Maa ngi lay laaj ne la ndax dinañu mën a def émission bi. Bi ma la waatee ñaareelu woote bi, maa ngi naan la naka axlu beyti bi, naka axlu laahi bi, mbaa ñëpp jàmm? Nga naan ma waaw, ñëpp jàmm. Ma ree noppi rek, parce que comme si wuloon bu baax moo tax bëgguma looloon wax dara, mais maa ngi jégalu ci loolu ci yow, waaye santaat Yàlla bu baax.
Man ko bi ma jotee bi nga wax coupé ak man la sama doom dugg ne ma xanaa yëgoo li xew ci dëkk bi. Ci laa door a sax, parce que bëgguma woon utiliser sama connexion bi, parce que bëgguma woon sama téléphone bi am benn problème pour ma wax yow. Moo tax sama connexion yëpp dama ko offoon. Moo tax mënuma woon am lu bëri ci ay information. Moo tax bi ma affaire bi dóoree rek laa ne Basir lii la ma doon wax. Looloo tax mu waxee man.
Waaw, bëgg naa la wax, waaye xam nga information dafa graaw, te man teel naa ko yëg trop trop trop, waaye mënuma ko woon génnee waxu ku nekk. Loolu moo tax, waaye lépp sant Yàlla la, te loolu yëpp dafa am lu muy firnde. Li ñu mën a wax nag leneen, ku ne xam na la ci diine ji. Nga taxaw ci tànt yi, géewu zikrullahi yëpp da nga ciy taxaw. Ma xam la nag ci bi ñuy doon ay tuut tànk. Doo gàntu diine, doo gàntu daayira, doo gàntu ay jàng, doo gàntu dara loo xam ne nit xewle na ko, du ngénte, du dëj, du mariage, du tuur, lépp. Aliou, lundi ba dimanche damay nekk Sénégal. Bu ma ñëwee, bés bu Yàlla sakk, fu ñu la nit gis, fu la nit dégg, ci géewu diine la la dégg. Di la ñaanal Yàlla loolu, yal na ko Yàlla gën a saxal, gën a yokk say fan, yokk la wér ak wérle, te Yàlla sàmm la, sàmm sa njaboot, bàyyi la nga dund lu yàgg ci barke bàyyi laay mi nu yaakaar war may roo laay Isaa. Seyna Aliou, question bu njëkk bi ma lay laaj: naka nga mën a dundee loolu quotidiennement, chaque jour? Lan la la loolu di def? Ak bi nga xamee ne dem nga ci loolu ba dellu si, wala boo toogee nga am ngant ba munoo dem, lan ngay yëg ci sa yaram ci loolu nga xam ne moom nga tàmmal sa nafs ci yëngu ci diine?
Waaw Bachir, fi may doore, man xam nga bi may dugg ci way, man Yàlla dafa def ma yaroo ci penc Laayeen nii nga xam ne lépp nag fi la xewe, ci diggante kër gu mag ak tànt bi ak jàkk bi, lépp foofu la xewe. Dañoo nekk ay xale yu ndaw, Mamadou Bachir imam Bu maam Babacar amoon daayira bu ndaw boo xam ne ay sang yu bari ñoo ci nekkoon di way. Ay ñoom Baye Ada, ñoom John Laye, ñëpp.
Ñoom Mbay Puy.
Dëgg Yàlla.
Ñoom Mbay Puy. Ñoom Baye Aada, waaw.
Waaw, Baye Aada, Baye Badou.
Baye Badou, waaw.
John Laye. Mu ngi Allemagne léegi.
Waaw,
ñoom ñëpp dañ ci newoon di.
Njoon Waaw.
waaw, di ci yëngatu. Même, waaw, même sunu imam Mouhamadul Makhtar sax. Ay temps doon na ci ñëw. Waaw, donc loolu lépp mu nekkoon benn daayira bu fi nekkoon bu yaatu boo xam ne ñun lépp moom lañ doon foowe, moom lañ doon dunde. Yàlla dafa def nag man biñ may dugal ci way, man Yàlla dafa def man sama baat bokkuma si ñi nga xam ne dañuy dem di ko ut ba am ko. Bi maanaam Yàlla dafa ma dimbali, man dama teel a am voix bi. Dama teel a am voix bi, bu ma ñëwee ñu daan ma jox benn way, allahumma salli ala, ma di ko way. Léegi bu ma ko woyee ba pare, sama baat nag dafa xawoon daw yaram tuuti. Ak sama accent bi nga xam ne mooy ñëpp xam nañ ne man alpulaar la. Yooyu yëpp daf ci doon jouer quoi. Léegi nag Mamadou Bachir exploité loolu ci man, di jël ay programme. Yàlla dimbali na ma nag. Mamadou Bachir, xam nga avant appel di am, ziar moo amoon.
Ziar, waaw.
Jamono yooyu ziar la ñuy def. Bu ñu ñëwee dañuy yendu, daayira yi ñëw yendu fa, ñu sikkar ba ngoon mu tas, ñu dem ñibbi. Loolu moo amoon. Mais bi nga xam ne ñu ngi waaj a def appel yi vers les années 76, 77, ay ba 78, 79 ba 80. Serigne Bass nag dafa doon def ay tournée ci quartier Yoff yi. Quartier bu nekk mu dem def fa jàngi laayeen. Après si la jóge dem def Ngor, def Wakaam, def ay Yëmbal, ay Malika yëpp. Yàlla dafa def nag man dama bokkoon ci ñi mu doon jox programme. Jamono yooyu moom buy waaj a dem ay jàng, ku nekk da lay bindal programme mu jox la nga jàng ko pour boo demee jàngee nga defante, nga liggéey loolu ak moom. Ci loolu lañ tàmbalee, mais ay tour lañ doon def, tuuru ëtt. Ñun nag jamono yooyu buñ daa def daayira, benn yoon lañ doon def daayira par semaine. Ñun sunu xaalisu daayira nag la plupart liñ ko doon doyee mooy jàmmalaay coquillage la woon, du woon peinture. Léegi dañ doon def, dañ koy dajale bu dimanche ñu jox ko tàndee Kumba Thiaw, muy taawu Seydina Maam Alassane Laye. Moom moo daa togg añ yi, defar ay jus, bu ko defee ñu jënd ay omo, dem raxas jàmmalaay bi ba mu set, yendu fa, dem ñibbisi. Donc loolu moo nekkoon, loolu moo noonu lañ doon dundee tuur yi, daayira yi. Léegi bi ñu nekkee ak Serigne Bass nag di liggéey loolu, di liggéey loolu ba ci période appel yi, macha Allah, appel ñëw. Booy see Serigne Bass après kon amu continuer wu ko quoi, dafa mujjee arrêté ko. Yàlla dimbali ñu, ñu continuer di liggéey ak Baye Libaas Sàll. Yàlla na Yàlla dolli ay leeram. Moom it mu nekk Yoff di def ay daayira, ñu koy woyal mu ñuy bindal, mu ñu koy woyal muy firi. Après tamit ñu dem Baytiir, Oustaz Baytiir seen tamit, macha Allah, jaar nañ ci ay loxom. Baye Mbaye Diagne jaar nañ ci ay loxom. Noonu daal lañ commencé bi ñu nekkee xale, di jéemantu di bind. Mais nag Yàlla dafa def ñun arabe lañ doon jàng. Man bi ma waree dugg français à l'âge de 7 ans, man sama maam arabe la ma dugal. Bon, loolu moo taxoon nag après yu bëri dama doon am facilité bi, parce que buñ ma mësaana bindal dama koy mën a mokkal ak loolu. Loolu mooy début bi quoi, en quelque sorte noonu laa la ko mën a résumé, noonu laa dugg ci géewu ci kar yi. Di dem.
Léegi sa
Léegi jamono yooyu nag booy seet.
Sa ànd ak Chérif Ousseynou Laye, sabab bi ci tant yi lan la woon?
Sama ànd ak
Chérif Ousseynou Laye, sa soppe, sa xarit ba, lan moo doon sa sabab ak moom?
Waaw, Chérif Ousseynou Laye nag dafa nekk cas bu particulier. Xam nga Yàlla dafa def man bi ma demee ba benn, dafa am at yoo xam ne dama nekkoon Arabie Saoudi. Parce que vers les années ay 87, 88 ba 93 dama nekkoon Arabie Saoudi. Mais jamono boobu fekk na man ñoom laa mbeng, Yàlla na Yàlla dolli leeram.
Amiin.
Ay ñoom Mbay Sekk su may xarit lañu woon. Bien vrai que maa leen njëkk a way nag ñoom ñëpp. Parce que man bi may way, booy seet jamono yooyu si ñi ma gisoon ñu fiy way, Pawade la woon.
Dëgg la.
Seyna Ñang. Waa ay ñoom Ranja. Ñooñu. Jamono yooyu parce que ñun buñ daa dugg Cambérène sax, benn xarit lañ fa amoon bu tudda Papoy. Moom moo ñu daa dugal biir Cambérène. Chérif Ousseynou Laye nag Yàlla dafa def man bu ma daa ñëw vacances dama doon ñëw foofu di fréquenter kër gi. Mais bu ma masaana ñëw, man du ma dugg ci case bi fi mu doon waxtaane, man damay toog si biti comme spectateur rek di seetaan. Benn jour nag gars yi ne ma kaay dugg si biir, ñu dugg, moom muy waxtaane maam Kumba Ndoye, yaay Seydina Limaamu. Jamono yooyu Chérif Ousseynou Laye Bushral Muhibbina la doon yor di firi, di def ay thèmes. Dafa yemb woon nag muy waxtaan ak muy waxtaane soxna Maam Coumba Ndoye. Man comme que Yàlla dafa def man ci xaarixu dama mokkaloon bunta boobu. Ma koy wax ndànk nag nii ci suuf. Après Mbay Seck ne ma pourquoi doo woy moom mu xaw a noppalu liir bi, mu xaw a noppalu liir bi di firi daal. Mais instant boobu man xam naa ne moom Baye Ousseynou téere bi muy waxtaane ak man bi may woy du benn, parce que Bushral Muhibbina ak xaarixu dañ nekk ay ñaari téere. Waaw, ak xaarixu dañ nekk ñaari téere yoo xam ne dañu bokk ay histoire. Mais léeg-léeg ni ñuy bindee texte yi, parce que kële daf ko def ay way, kii daf ko def ay paragraphe noonu rek. Léegi mais ñoo bokk daanaka lu muy wax, mais des fois xaarixu mooy gën a yaatal que Bushral Muhibbina. Léegi après nag si laa commencé di way noonu, moom ndeysaan bàyyi seeni ci teraanga ci tedd nga mu ne quel talent. Dafa geestu rek bi ma yuuxoo noonu ne der rek fu ummu zakiyatun xat xadal na moo ci zaatu, daal di def noonu rek refrain bi rek daal di kii. Après mu ne quel talent, xool ma daane ma ah li nga ne mugg noonu yëpp yaa ngi am loo laax noppi quoi. Après léegi ma biñ ci créé ma génn di dem ànd ak ñoom Lambe nga mu ne Lambe ngee wax leen seen waa joojee ku ma neex la rek. Bi mu waxee loolu nag daf sama yaram dafa mel ni lu summeeku, ma daw jëm si moom, mu ne ma déedéet déedéet, ma ñëw sukka, ma ne ko doomi Roowalaay, doomi Roowalaay Isaa, xool la ba seppali la ne la dama la sopp, loolu garaat gënu ko rëy. Ndeysaan mu xëcc ma bind sama jë bind fii ma dem. Mais après une semaine ma ñëwaat fa, mu jox ma benn tissu, fekk appel di waaj a ñëw. Mu jox ma benn tissu ak xaalis. Mu ne ma saba li ma lay jox nii nag dama bëgg nga ñaw ko sabadoor, dama bëgg appelu ren bi laayeen yëpp nañ gis sabadoor bi. Man noonu laa intégré ci biir groupe bi. Man naa wax ni si ñi si mujjee, ñi mujjee dugg ci moom la, parce que bi muy créé tuflu yi, man instant boobu maa ngi Arabie Saoudite, mais daanaa fi ñëw vacances. Mais après nag bi loolu lépp passé, man si laa commencé nag intégré carrément di ñëw di fréquenté kër gi.
Dëgg la.
Mu féete woon ma fu bari nag, fu bari.
Waaw, ma xam.
Demoon na sax ndeysaan ba daan tooñ di ma wooyee oustaz. Noonu la ma daa tooñee di ma wooyee naan ma oustaz Aliou, macha Allah. Mu nekk koo xam ne itam joué na lu baree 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 bari ci man, ndax itam jàng naa lu baree bari ci perongam. Boo bëggee gis nit ku tedd, nit koo xam ne doo wax sopaan ci kanamam ba mu encouragé la, doo dégg muy wax ci nit, doo dégg muy indi leneen, da nga koy indil ay bagage sax di ko wax dara mun la xalaas nangam nangam, daal di wax ak yow, gérer la nga dem. Ay temps ndeysaan sama baat bi dama daa def su ma duggee tànt rek day dee. Ma ñëw ne ko papa, man daal su ma duggee tànt rek sama baat bi day dee. Mu ne ma Aliou, dafa am ay nit yoo xam ne dañu am excès bi, maanaam lu ñuy ñëw rek dañuy bëgg mu neex ba mu ëpp. Loolu nag day dem ba da leen di pousser ñu am ay blocus. Mu ne ma yow ci genre yooyu nga bokk. Gis nga philosophie boobu mu dugal sama bopp. Xam nga bu doon ñeneen ñi dañ lay gëmloo dañ la def lii, dañ la def lële, xam nga. Après mu ne ma dinaa la utal téere baat. Daa di ñaan, daa di ñaan, macha Allah, ñaan ba ñaan, macha Allah, ñaan, macha Allah. Moom it ku jigee lu bëree baree bare bari bari ci man la. Lu bëree baree baree bare bare bare.
Gis naa la tamit nga ànd ak comme ñi nga tudd ñëpp tey ci sang yi. Waaye gis naa la it nga ànd ak waa Dakar yi lu bari. Ku mel ni Baye Libaas Sàll mi nga tudd sànq, yal na Yàlla yokk ay leeram. Yal na Yàlla dolli yërmande ak njëggal ci moom. Yal na ko Yàlla wanaleeg Baye Laay alayhi salaatu wasalaam ak roowul xutsi ak njaboot bi. Waaye ku mel ni Libaas Sàll bu ndaw tey jii, ku mel ni Omar Laay, ku mel ni Seexu Yàlla yi Assane ak Ousseynou.
Oh, ndeysaan.
Waaw, ku mel ni Pa Wadd Laay, ñooñu yal na Yàlla yokk seeni leer. Ku mel ni Libaas Mbeng laa Mbeng. Gisoon naa la ak ñoom ci lu bari lu bari, ngeen déggoo woon tamit ci géew bi. Waaye en dehors de géew yi nga xam ne da ngeen ko doon dem ci jàng yi ngeen daan daje, ngeen nekkoon ay xarit ci demlante ak ñëwlante ci bànneex ak lépp loo xam ne da ngeen ko bokkoon. Loolu lan la la daan def ci loolu ci ñoom?
Waaw, xam nga maa ngi commencé sax ci ndeysaan sama xarit Lambeng, yàlla na Yàlla dolli ay leeram. Dañu partagé lu bëri. Xam nga Lambeng ñun ñëpp xam nañ ne jàngul woon arab. Moom kii boobu la Yàlla nattu boobu la Yàlla tegoon si moom. Mais dafa amoon benn écoute bu ne si moom boo xam ni loo wax rek, loo wax ni capté nag. Gis nga am na benn lu mu doon xam ne moom la doon bàyyi seen bu ko masaan dégg si moom day daanu.
Mooy bu daa woy falam yazal kulla hinin daayan bayna rijaali ma nisaa'i kullihim la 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 la. Loolu dañ toog sama kër, maa ngi moom ñu si waxtaan, mu dégg ma benn jour ma koy màddaa, mu ne ma lii neex na de. Ma ne ko waaw, ma firil ko mu ne ma mais lii dafa am solo. Après nag mu ne ma jàngal ma ko. Gis nga buñ daa ñëw kër Chérif, avant ñuy def dem def tee débat, dama daa ñëw di ko wax mu koy capté. Yàlla da ko mayoon loolu, dafa amoon sens boo xam ne loo wax nii rek Lambeng, loo wax benn yoon nii rek capté na ko. Ma Lambeng loolu moo nu boole woon. Ba pare nag ñu bokkoon fu nuy woyee ñun ñaar, parce que Lambeng dañu mën benn complicité boo xam ne man buy maddaa ma maddaa amul du am kii daal, doo day am cohésion. Gis nga même 2009 Voilà, gis nga 2009 booy seet am na benn cassette bu ma woy maa ngi moom Ibnu May.
déggoo woon.
Ibnu May bi mooy bi mu def hommage à Chérif Ousseynou Laye Booba dafa ñëw, ñu ñëw amuñu entrant, amuñu bi maanaam bi muy def cassette bi amul woon nu mu ko duggee.
bi, waaw.
Après ma ne ko pourquoi lu ñu def bu ñu ñëwee tour ni ñuy def échange yooyu ñu def ko. Après mu ne ma nañ ko def, ñu def ko, mu def benn mooy boobu may def moo boobu muy wax naan makaari, boobu may wax makaari mu lax laay tamallaka garwa yonen bi wa faaraxi jaaba noxosi wa sawa way xasada luxra fa sawaba nawa xata xadwatan lam yablughil xalqu zawa fa nahnu biha dunal bariyati nablo. Mu dem benn, ma dem benn, mu demaat beneen, ma dem benn. Noonu lañ koy mel, mais dafa bëri ñu si toppoon après pour ñu def cassette bu mel noonu. Te loolu rek moo an wandi woon loolu, newul sax lu ñu répété. Donc Lambeng li ñuy boole loolu dafa bari. Bu dee côté Dakar nag, question bi nga ma posé, man Dakar bi may daw di fa dugg parce que à part Yoff, Dakar moo fi newoon ay géew yoo xam ni da ngay woyal nit muy firi, parce que bariwul woon ci yeneen dëkk yi. Man looloo taxoon après ma dawoon dem dugg foofu di fa jàng, parce que téere yi diine ji des fois bariwul noo koy màddaan yi di ko toftale ñu koy firi, bariwul woon quoi. Ba léegi nii sax bariwul. Ba léegi nii sax bariwul. Donc loolu moo taxoon ma dem dugg foofu di léeg-léeg bu ma dem tour di woyal Baye Libaas, après léeg-léeg ma ñëw taseeg Omar laay woy ak moom. Mais Libaas Sall nag dafa am beneen kii bu gën a particulier bu ñu boole, parce que man Yàlla dafa def man dama teel a dugg HLM. Yàlla dafa def man soxna bi ma am sax HLM la dëkk, muy Aji Jaañ di doom ci Baye Matar Diagne. Donc mu nekk pays boo xam ne zone boo xam ne dama ko maîtriser trop parce que dama fa teel a dugg. Bi ma fay dugg xale laa. Ousseynou Diop moo ma ko dugaloon.
Grand Ousseynou.
Président daayira HLM. Moom daf ma doon fayal samay études. Voilà, daf ma doon fayal samay études, di ma aboneel carte cash.
Ku baax.
May dem di jàng di ñëw foofu. Lu bëree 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 bëri moom moo ñu si doon encouragé.
Waaw, moom Ousin Diop moo doon ànd ak ñoom magu ñoom Mbaye Baas bi nu mu tuddati, Ousmane Baas.
Voilà, ñoom Ousmane Baas.
Waaw, ci jamonoy daayira HLM bu njëkk ba, waaw.
Daayira HLM bu njëkk ba.
Waaw.
Voilà, léegi nag bi ma commencé fréquenter HLM bi noonu nag, Yàlla dafa def HLM ak Castor booy seet bon benn milieu bi la. Dafa dañu duggante. Booy seet Castor dafa am membre biir HLM, booy seet sax siège yu daayira Castor biir HLM la nekkoon.
Waaw, mais parce que bu njëkk benn daayira la woon, daayira HLM rek moo amoon.
Effectivement.
Après nag bu mbooloo bi gënee bari, après ci la ñu ko tas.
Yaatu.
Ñii def ñu dem daayira HLM Castor ak mu am daayira HLM kese. Mais biir Castor noonu la amee ay membres yu nekk HLM comme ni mu nekkee biir HLM am ay membres yu nekk daayira HLM Castor.
Effectivement.
Waaw, mais bu njëkk benn daayira la woon. Maam Kumba Diagne ak maam Oumy Ndiaye. Ak maam Oumy Ndiaye boobu ñoom ñaar ñoo doon meeru daayira bi. Waaw, boobu Baye Ablaye Gueye Bamar, Baye Ablaye Gueye Bamar, xam nga ñoom ñoo nekkandoo woon foofu ci paay ak ñoom Pa Cheikh Gallo, ñoom Pa Cheikh Gallo Seck yi ngay dégg tey. Ñoom ñoo fa nekkoon.
Ak Pa Gallo Fall.
Waaw, Pa Gallo Fall bi nekkoon HLM 1, xam nga. Waaw, daan yar xar yu ngan, xar yu mag yi. Boobu ñoom ñooñu ñoo fa nekkoon, waaw, ñoom ñoo fa nekkoon presque quoi, waaw. Ñoom ñoo fa nekkoon, waaw.
Léegi nag comme que dañu duggante woon. Ma mu looloo tax ma amoon accès. Yàlla def na, xam nga côté boobu dafa ay problème, ay famille la. Booy dañ waa sekkee ñi foofu, ñeneen ñi foofu, Yàlla boole ma nag ma am si ay yaay yu baax, ay papa yu baax. Tey boo demee waagu ñaay, samay baay yu tonton yu baax, sumay yaay yu baax ñoo fa nekk. Ma commencé nag di dugg si.
Waaw, léegi émission bi.
Commencé di.
Li ci des 8 minutes la defe naa su ma juumul. Tey jii da nga wax wax bu am solo, dugg nga tamit ci man fi ma bokk tamit.
Voilà.
Ndax yaa ko wax léegi fi ma yaroo.
Fa nga bokk.
Waaw, léegi nag foofu nag laa lay bàyyi nga wax.
Fi nga amee lépp sax.
Waaw, foofu mooy samay maam. Foofu mooy ñi nga xam ne ñoo ma yar. Foofu ñoo nga xam ne ñoo ñu jur suma wayjur bu jigéen. Te foofu yow sa këru bopp la. Te dama dégg nga wax léegi ci loolu, moo tax ma bëgg nga wax ci. Waaw, yow laay déglu laata ñuy kii.
Parce que xam nga Yàlla dafa def famille Seckeen foofu, Yàlla dafa def, man Yàlla dafa def bi ma ko duggee, xam nga léeg-léeg di nga dugg ci kër am kenn rek. Mais Yàlla dafa def man bi ma ko dugg parce que am ñëpp. Ñëpp su may man bi ma feebaree, moo la waxee ne la maire HLM, tonton Pape Seck, ñëw na ba sama néeg. Man naa wax ne man naa ko ngir man mu xeebu mi, bu ko neexoon mu ne du déplacé wu ngir man. Jóge na këram ci naaj bu tàng midi, sol blouson ñëw ba sama néeg toog. Ay tonton As, ay Pape Ngine Seck, ñoom ñëpp, ay Seydi, ñoom ñëpp samay nit lañ. Maire yi tamit Yàlla def maire yi bëggal ma seen bopp. Muy sa yaay maire loolu ku baax. Suñu yaay nu mu tuddati?
Rose.
Rose. Suñu yaay nu mu tuddati? Suñu yaay ju baax ji.
Ndey Seck.
Ouest Foire.
Ndey Seck. Ndey Seck.
Suñu yaay Ndey Seck. Macha Allah, ñu nekk ay maire yoo xam ne fu sore sori lañ may féete, dañ may béggee lu ñuy xew bu ñu def. Maire Ndey Seck buy def mariage këram sax, lu mu ndaw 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 ndaw, daf ma koy yëgal. Donc xam nga kooku boole na la si boppam. Ñu nekk ay famille yoo xam ne foofu loo xam ne man dama fa am accès di fa dugg heure bu ma neex. Te moom mooy siège foofu nag, mooy siège u daayira Castor. Donc waaw, mu nekk kër gu ma xam nag, kër goo xam ne xam naa leen bu baax, parce que ñëw naa fa tudd, ñëw naa fa mariage, ñëw naa fa daayira, ñëw naa fa lépp. Kon xam naa leen tuuti. Di leen ñaanal Yàlla na Yàlla gën leen jàppale. Donc HLM bi, li ko booy seet Sicap bi yëpp, HLM, Liberté, Jëppal, Castor, bon, Angle Mousse, yooyu yëpp dafa nekk zone yoo xam ne tey am na ñoo xam ne foofu dañu yaakaar ne man foofu laa dëkk. Am na ñoo xam ne Dakar lañ dëkk, dañu yaakaar ne man Dakar laa dëkk, parce que liñ ma fay gis dafa bari lool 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 lool. Waaye jàmm rek la, xéewal rek la, diine rek la. Parce que ñun moom, li ma benn waay waxoon ne ma yow ku la romb rek xam na xam ne bu la toppee daayira lay dem wala diine lay dem quoi, may reetaan. Macha Allah.
Boo doon tëj tey ci 5 minutes yu mujj, lan ngay tëjee ci lu la neex loo xam ne mën nga ko wax, waxtaanee ci sa nit wala ci nit wala li nga bëgg a lancer message, lan ngay wax ci 5 minutes yi nga xam ne moo ñu tënk pour émission bi jeex, incha Allah?
Waaw, man de Bachir, man ku ma xam-xam ne man diine ji rek moo ma ñor.
Te muy dëgg.
Aw ma ci parparloo. Man dama yàgg a wax ne léeg-léeg damay jékki-jékki gis kenn jóge Yoff dem Dakar, fekk fa ay laayaan dépaysé, wala benn nga jóge fi dem Yëmbal dépaysé. Man dama gëm man fu ma dem damay bokk. Man esprit laayaan laay demee. Même ci côté way sax, man noonu laa si ne. Man woykat yëpp laa amal relation. Woykat bu ma taxawee si li may sant Yàlla, bu ma taxawee si géewu laayaan, woykat yëpp dama am ak ñoom complicité. Soo demee Cambérène, ñëpp samay xarit la. Soo demee foo mën a dem, samay xarit lañ. Donc diine ji fi may waxee rek mooy nanu dellu sewaat ginnaaw. Dellu se ginnaaw moom mooy lan? Mooy ñu am esprit wu ahlulaay. Parce que loolu gars yi, Bachir, gars yi duñ ci bàyyi xel. Buñ ne ahlulaay mooy ñooñ Yàlla. Jaratul nu mu tuddati nit di chercher leneen.
Waaw, di ut daraja wala di ut juddu wala dara.
Wala
Ahlullaahi moo ëmb lépp.
Wala di wane ne man, wala di wane ne man fi ma féete moo gën a foor fële. Wala ñun ñoo gën a jege fii, wala ñun ñoo gën a jege fële. Man esprit boobu bëgguma ko. Moo tax sax man toujours bu ma amee programme, damay seet bi nga xam ne moom laa xam ne fii waykat yi duñ fa bari, wala doole bi dafa manqué, ma dem complété ko. Moo tax sax man la plupart ñu bëri nii duñ ma gis ci yenn grand ci événement yu mag yenn yi. Parce que foofu laa gën di gën di accès. Waaw, foofu laa gën a am ay accès pour liggéey foofu liggéey bi. Donc li may ñaan sama bopp, di ko ñaan di ko ñaan ñëpp, même si côté ñun woykat yi, nañu gën a góorgóorluwaat te xam ne way Yàlla dafa fonk way ba utal ko saar ci Alxuraan. Donc lu foor la ci Yàlla.
Man dama jàpp ne diiney Laayeen ji wala diiney Maam Baay Laay ji, ba Maam Baay Laay di dund dafa amoon way. Ñoom maam ma daawur Baay Laay da daa jóge it këram di jëm jàmmalaay ñu dar ka isaa xaala fasma min fois di ko xaw
Loolu laa bëgg nga woy ko, ñu arrêté ci 2 minutes yi ñu desee, ñu tënkee ko loolu. Comme yaa indi.
Waaw, moo tax moo tax ren
Demal ci fasmaawu min fois di ko.
Waaw, moo tax ren bi ma duggee ci bi maam jin di julli ji, ma bokk ci ñi ko daroon di ko way, sama xel ci loolu la demoon ci mag ñooñu.
Ñu ngi lay déglu parce que une minute nga desee.
Ida xaala fasma min fuadika xawlahu yonen bi wa yaa bu saman xad shakka fi waylaay fafirun ila al-mawla xad radda xawlahu yonen bi raayna samsan wa nabiyuna xawlahu budurun wa nuurun samsu ila min albadri. Sidina Limaamu Laay muy jëfandu jàll, bay lay muy weeru gan waay, bay lay muy kaw kabulina ci rabbaani kay ka jóg boromam. Sidina Limaamu Laay mooy ilfaatihi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaq naasiri laqi bil haqi wal haadi ila siratikal mustaqim. Yeneen bi ci jàmmalaay xalila uruja bil muhasabi wanzila yeneen bi wala tabxiya an sayfi mutaxawala fakrim bi ñun ñi ci ay darajaam la muy amee yeneen bi fakrim bi ñun ñi ci ay darajaam la muy doxee yeneen bi fakrim bi maanaam taara wu monte la axu ibadalaay.